Damay faral di wax ni Grand Dakar su soxlaa rek ñëpp ñàkk. Loolu laa mës a gëm te loolu laa mës a wane. Dama naan lii, comme ni ñu ko faral di def rek, defoon nañ fi consultation gratuite, may fi ay garab, te à chaque fois dañuy am espèce de continuité. Maanaam tey ji effort su amee tey mu jeex tey amul solo pour man. Pour man lépp loo gis rek dafay war a am évolution. Loolu moo tax en tout cas ñu jéem a participer, maanaam suñuy moyen en tout cas jéem a def tout pour Grand Dakar suqali ci bépp domaine. Maanaam ci domaine santé, domaine éducation, domaine jàng xale yi, domaine culture aussi. Waaw, ñun daal mën nañ ne loolu daal mooy suñu mbëbët ci Grand Dakar.
Loolu lañ fi indi tey.
Tey jii ñu ngi fi indi ay lal hôpital yu xale. Waaw, parce que seet nañ ni centre de santé Grand Dakar amul service pédiatrique ci commune bu toll ni Grand Dakar ak li mu boole ci xale. Waaw, pour man loolu dafay bokk ci effort bi nga xamante ni sax maanaam dañuy gën a doleel ndaw, dañuy gën a mën a préserver ndaw, te ndaw, parce que ndaw mooy avenir. Te loolu suñ ci séentoo en tout cas luy neex suñu xol, dañ ciy taxaw léegi léegi. Waaw, loolu daal moo taxoon ñu jógoon corriger effort boobu.
Jàpp nga ne élan de solidarité bu amee ni mooy waral mun a xeex lu mel ni Covid ci gox yeeg yëpp ba du fi mun a dugg?
Waaw, daf ci am solo. Mooy li may wax sànq, dama naan ku ci nekk rek su defee li mu war a def, incha Allahu rabbi, Covid 19 leneen lay doon. Parce que tey jii mu ngi ne ñu ngi xool dëkku Europe yi, ñu ngi sonn bay bëgg a dee, ñu ngi def ci tolof tolof bu métti. Waaye tey jii ñun Yàlla suturaal nañu, maanaam dañoo wane ay compétences yi nga xamante ni kenn yaakaaru noonu mu ngi fi. Waaw, maanaam loolu dafay firnde ne dañoo war a gën a gëm suñu bopp. Waaw, nekkul li lu nekk fee rek moo gën li fi nekk, mais dañu war a gëm suñu bopp. Te ci gëm suñu bopp boobu, lool ci loolu lañ mën a def ko population bi tam gis gëm suñu bopp boobu pour mën a avancer ci bépp domaine nag.
Ok, merci.